Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Li fi jot a xew yëpp gis nga ko, ñu ngi lay nuyu di bég ci yow.
Waaw, maa ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te mu wér, ba naa li mu am ci yoonu Cheikhul Khadim mu matale ko. Noonu la ñu koy ñaanee këru tarixa diine yëpp, di ñaan suñu borom yàggal leen te mu wér, di baalu ñëpp àq te di leen baal àq. Lii moom, wax dëgg Yàlla, démb bi moo ko Mass Dakar laay waxee, daan may envoyé affiche bi, ma dem ba Kër Waali wan ko affiche bi, mu rafetlu ko lool. Ma ne ko nag journaliste yi fi ñëwoon doon indi seen njaal keroog, da ngaa yëkkati 2 millions jox leen ko, ñu ne la duñ ko jël, nga ne leen léegi jël leen ko ngeen wàccal ma ci kaamil sama yaay. Kaamil boobu nag suba lañ koy amal ñoom fële ca Pikine. Wan ko affiche bi, mu liir ko, ne ma fan la Pikine? Ma ne ko waaw. Mu rafetlu ko lool, ne ma nag ma fa teewal. Loolu tax sama teewaay bii tey ma ñëw. Bi ma ñëwee nag, li ma fi gis moom, dëgg Yàlla day dal nam xel, ndax dégg naa 11 kaamil lañ fi jàng, te ñi ko doon jàng yëpp ay muskaar la fi lañ, ndax gis naa leen ay imam lañ, di ay kilifa. Kon kaamil yooyu suñu borom mën naa def ne rafet nañ ci njort bu baax de dina àgg ci borom kaamil yi. Képp kuy woy dawlu rek, Yàlla la kaamil bi dal ci barke Serigne Saliou. Ñu rafetlu tamit xéewal yi nga xam ne joxe ngeen ko fi, jox ko ay néew gi doole, ndax sànq fee ma taxaw rek dégg naa benn soxna bu naan dëgg Yàlla di ñii dimbali nañ ma tey, ndax awma lu ma taal sama kër te jox nañ ma ceeb. Loolu bi ma ko déggee fii benn soxna wax ko, sama yaram dafa daw. Donc ngeen def geste bu rafet, geste bu noble, parce que bu leen neexoon rek ngeen yem ci benn kaamil wala ngeen yem ci kaamil ak ndamu mbana laax, loolu àggul sax 100 000 ngeen def ko, waaye da ngeen a def loo xam ne valeur u 2 millions la sax, est-ce que ëpp ko? Donc kon ñoo ngi rafetlu lii bu baax a baax a baax, di leen wan ne nag ay gor ngeen. Keroog ba ngeen ñëwee kër Waly, wax na leen ko, nee na sutura si sama waajur amoon bi muy dund, sutura soosu fekk na ko ci biir bàmmeel, fekk na ko ci biir faatoo, ndax aéroport France ba aéroport Sénégal ba ni ñu ñëwee ci armée yi, kenn gisul corbillard Mama Diaga, kenn gisul néew kiiwu Mama Diaga. Ba ni ñu koy dugalee ci biir bàmmeelam, amul ku la mën a wax, ba ci man mi sax gisuma nan lañ ko dugalee ci biir bàmmeel lu dul ak njabootam. Kon sutura soosu am na. Te it sutura soosu, yéen journalistes yi da ngeen ci jouer rôle bu am solo, ndax gisuñu benn yoon benn journaliste wala benn presse dugal benn corbillard Mama Diaga. Te bu leen neexoon tey ji ngeen dem ci buntu armée rek, kilifa gu génn ngeen jox ko micro mu wax, loolu kenn sañu ko bañ, ndax seen liggéey la. Gisuñ tamit ngeen def ko. Fële tamit di kër Papa Thione, gisuma fa benn média bu fa taxaw di jël kii que ce soit. Kon donc ñoo ngi rafetlu liggéey boobu ngeen xam ne amal ngeen ko. Moom ci boppam tamit gis na ko ba rafetlu ko keroog ba ngeen fa ñëwee. Donc ñoo ngi ñun daal am nañ mbégte, wax dëgg Yàlla. Lii nag moom wane na ne àdduna daanaka wane ngeen seen diggante, seen kóllëre, seen waale.
Su showbiz bi jeexee, wane ngeen ne Wally seen nit la, te it da ngeen ko jàpp te Yàlla rek tax. Donc lii daal tawfeex daal la dong laa ci gis, tawfeex dong laa ci gis. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ne nag nii ma ko gisee nii sànq, jëwriñ ñoo ne jox ma suuf li nga xam ne ci lañ wàcce kaa bi ñaan ci pour may jé ko jébbal ko ki nga xam ne moo di Wally.
Waaw kay.
Incha Allah tey bu may dem dinaa ko yóbbu jébbal ko ni ngeen ma ko joxee, mu xam ne gars yi matale nañ lépp. Du ñàkk nag moom li ngeen def di liggéey bu rëy bi dina ko gis ci internet bi, incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Leneen lu ci do am na lu ci dolleeku mooy ku ne xam ne soxna si dafa fonkoon hôpital. Daana jël si aw ñaqam ñu dem ci hôpital bi di jàppale ñi nga xam ne seen loxo jot seen ginnaaw.
Dëgg la.
Ginnaaw kaamil ak xéewal yi ak ceeb yi ñu jël joxe ko xaalis bi, danañ dem ci hôpital yi ne ci gox bi, ña fa nekk seen loxo jot seen ginnaaw, dimbalee leen ci xéewal gi fi des, wàllu ordonnance. Ku fa fekk nga am ordonnance bi jëndal la ko, def ko ngir jëmme Yàlla, yonent bi Sëñ Tuubaa ak Mama Diaga bi nga xam ne moom moo dem, ndax ku ko fay borom di nga dem ci hôpital bi.
Dëgg la.
Bara lu mu daan dem ci hôpital bi dimbali ko. Loolu luñ ci dolleeku la, te loolu muy initiative boo xam ne tam ñu ngi ñaan su borom def ci ndam, fekk ko fa mu tëdd ci barke Sëñ Tuubaa.
Ayca Mass, bu ko defee yow it am na loo ci war a leeral, ndax xëy na li ñuy wax rek, lii ñu xam ne ñun ñoo ñu ngi koy def di ko wax, moom moo yor wàll woowu, ndax kenn ku nekk xam na ne moom moo yor wàllu communication ci groupe Jeune Reporter. Dafa fekk na nag mu nekk nit ku yaru, nekk suñu rak, ba fu ñu tase mu jiital ñu nenu sama kàddu jox naa leen ko, bu ngeen waxee waxaaleen leen ma. Waaye lii ñuy def moom moo war a taxaw def ko, ndax moom moo yor wàllu communication. Bu ko defee ñu bàyyi la rek nga jot a am bilan boo def, leeral ko ñi nga xam ne ñoom lañu ko seqal, ndax groupe lañu.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu bépp naataango, suñu naataango presse yi nga xam ne ñu ngi fi taxaw, di jiital nuyoo bi kii di président Malick Touré ak suñu adjoint bi nga xam ne muy Beydi Ndaw. Ñoom ñu def liggéey bu mucc ayib. Buñ demee ba liggéey bi toll fii, yaakaar naa ne ci seen loxo la ak suñu secrétaire bi nga xam ne muy Siraja. Di rafetlu initiative bi, parce que mënoon nañ ko defee neneen, parce que bañ demee di jaale waale loolu taxu woon ñu jóg, mais bañ demee ci woyof teefam mu am benn ndigal boo xam ne wadd na ci moom, mu sant ñu ñu wàcceel ko kaamil suñu yaay ju tedd boobu muy Mama Diaga. Ñu defee ko comme ni mu niñ ko war a defee nag, wàcceel ko kaamil ci limu 11, wàcceel ko kaamil, jagleel ko moom mii di Mama Diaga muy yaayam, jagleel ko aussi tamit way dawlu yi nga xam ne wàññeeku nañu, muy Papa Thione, muy aussi tamit Momi Seck, ak kii nga xam ne mooy suñu naataango, muy waajuram bu góor wàññeeku, muy Bamba Baro. Ñu wàcce waale ko kaamil ak jagleel ko ñëpp ñi nga xam ne wàññeeku nañ fi ci diir bu toll noonu. Li gën a mun a am solo lu ñu war a mun a lim mooy def nañu ñett mbana laax boo xam ne jagleel nañ ko ñii nga xam ne soxla nañ ko, yelloo nañ ko, muy ndimbal bi nga xam ne Wally Seck yëkkati na som bu takku teg ko suñu loxo. Waaye dañ ne som boobu buñ ci dolliwul duñ ci jël. Moo waral ñu jël initiative boobu, ñu jël def ci suñu doole, def ci suñu pas-pas, ba sax loolu noonu ñu jox sax dugal nañ ci lu ko raw. Jël nañu aussi tamit pack d'eau yi nga xam ne muy ay ndox yoo xam ne bouteille d'eau la, ñu jënd ci limu 200 pack d'eau. 200 multiplié par pack d'eau yi mu ngi def 10, yaakaar naa ne 2000 pack d'eau la. Ñu jëlaat leneen li nga xam ne lu gën a am solo la, muy laax. Def nañ ñetti mën a laax yi ma la wax. Ñël nañ tamit niñ ko mën a waxatee, li toll ni ceeb. Ceeb bi génne nañu 200 sac yi nga xam ne sac bu nekk mu ngi def 5 kilos, yoo xam ne jagleel nañ ko ñi nga xam ne yelloo nañ ko, ak 1500 barquettes yi nga xam ne ci laax bi lañ koy soox, lañ ciy sotti ak soow, distribuer ko ñi nga xam ne yelloon nañ ko. Loolu noonu yëpp daal boo xoolee pas-pas ak bopp bu nekk aussi tamit jar na préciser, yëkkati nañ ku nekk jox la 2000 francs ngir baaxee la ko, yow tamit nga mun a xam lenn liñ ci mën a jumtukaay bi ngay mun a def pour mën a dolli sa dépense. Loolu yëpp daal buñ koy xool, buñ koy def, dañ koy def ànd ceeg yéene, ànd ceeg pas-pas, ànd ceeg yite bi nga xam ne ñun ñi waa groupement des reporters et techniciens du Sénégal ci njiit bi di Mame Malick Touré jël na ko def ko jagleel ko ñi nga xam ne yelloon nañ ko. Loolu laal la ñu mun a lancer comme message, di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupement des reporters et techniciens du Sénégal ci acte bu rafet bu ñu def. Di nuyu kii nga xam ne tamit muy délégué Amar, nga xam ne bàyyi na yiteem ci ndigalu Waly, mu yabal ko fii nii mu ñëw teewee jotaay bi, teewee wàcce kaamil bi nga xam ne suñu imaam yi def nañ ko. Gis nañu def nañu ci limu 11 waa kaa ci ay kaamil, wàcce ko, jagleel ko kii nga xam ne mooy suñu mama Diaga, di ko ñaanal yàlla na suuf oyof si kawam, yàlla na saraxam yàgg suñu kaw seen loxo, yàlla na ko Yàlla xare àjjana yu gën a kawe. Loolu daal la ñu am comme message yu ñuy lancé Sénégalais yi, di wax ne tamit ñun groupement des jeunes reporters et techniciens du Sénégal, fu ñu yemloo ñu yem fa. Dañoo ñëw pour wane suñu bopp ci liggéeyu réew mi. Du ñu dellu ginnaaw ci suñu conviction ñu gëm. Yaakaar naa ne saa su ne dañ koy wane ak suñu pas-pas ak suñu yite, di doxal comme nit ñi niñ ko bëggee, askan wi nu ko bëggee, ñu koy doxalee noonu. Amuñu dellu ginnaaw, amuñu benn tànk dellu ginnaaw, tànk kanam lañ am. Te xam naa ne incha Allahu rabin ci yeneen jéego ak yeneen initiative dinañ gis suñu doxalin ak suñu taxawaay. Di leen jaajëfal mbokk taka naataangoo yi nga xam ne maa ngi sekk ak ñoom kàddu gi, di leen remercier bu baax a baax ci.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.